Moom, lan moo indi Adiva ak jaar-jaaram tuuti, mu wax ñu ci tuuti ci commencement bi.
Waaye je crois, waaw, maa ngi leen ñuy remercier. Wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf. Foog naa ne kenn amul jot, yéen ñooñu sax te ngeen amul jot ak tombeeg koor gi. Di leen jéggalu, di leen baal ak si koor gi. Waaw, Adiva moom, li may wax ne ab saalum saalum bu ñëw Italie la. Dégg nga, jógee Kaffrine. Boo gisee Adiva dafa nekk lu nga xam ne waxoon naa ko ci sama émission ba passé. Waaw, mooy gëm sa bopp, ndax tur bi nag, turu Adiva dafa nekkoon lu nga xam ne man bi may soog a tijji, dama ko tijji woon avec esthéticien, benn esthéticien bu nga xam ne ñu ko doon wax Ivana. Léegi Ada Iva moo doon Adiva. Tur bi dem noonu si Adiva. Il fallait que moom tamit ma joxoon tamit turam, moo tax mu doonoon Adiva. À la fin mu mujj koo def lépp parruquière, salon de coiffure, dindi esthétique. Waaye.
Ci kaw loolu, yaa ngi liggéey ak moom ba tey wala?
Non.
Kese yaa yor sa activité ko?
Moom laay wax noonu. Moom à la fin, non, dama ko mujjee jël affaire bi ndax xat gi ma xatoon, dama mujjee jël yëpp def ko salon bi. Ma demee ba gis ne salon bi, gis naa ne moom leen gën a demandé, moo gën a liggéey que kii bi, si laa nag jël affaire bi, jël ko yëpp def ko salon de coiffure.
Waaw, ci kaw loolu may jox kàddu gi aji, su fekkee am na lum la war a laaj, mu laaj la ko.
Waaw, nañ dugg ci biir waxtaan wi rek. Waaw, ñëw ñu xam nañ ne yaa ngi Cervia, yaa ngi exactement Cervia. Ñu la doon laaj en tant que moment yu difficile yi ñu dund nii ci comme Covid 19 bi, yow mi yor activité, yor sa partita IVA bopp, jafe-jafe yooyu noo ko dundee?
Waaw aji, loolu foog naa ne du man rek, parce que nañ sant ya, maa ngi koy gërëmee suñ bopp, wax suñ borom, wax dëgg Yàlla, parce que mënoon na fi gën a métti. Ñu toogoon tey jii ba ñu si am ay partita IVA, xam nga, ñu ne tëdd neen feebar ou bien bokk nañ si affaire coronavirus. Mais bu fekkee ne Yàlla, alhamdulilah, mu ngi may wër gi yaram, bon, métti na, ndax tamit da nga tijji am sa activité te état bi jàppale wu la si dara, ndax amul à part les 600 euros yi nga xam ne moom lañ wax nañ ku am partita IVA moom lañ lay jox, jeex na. Nga continuer di fay sa salon, sa location, continuer di fay contributé dipendenti employé. Yombul, yombul, waaye ñu sante ko suñ borom, ndax bu fekkee ne ñu ngi am yërë wér-gu yaram, alhamdulilah, ba commencé neen liggéey bi ndànk-ndànk, ndax du dañ toog rek nañ la tëjal, dafa am lu ko indi, xam nga, muy feebar lu nga xam ne wax dëgg Yàlla il gis ne nu mu demee, feebar bi nu mu demee, kii naa doy na waar ba nga xam ne gis neen dese Italie nu mu si mel, ba nga xam ne précaution il fallait que tamit mu demee nii. Moo tax tamit wax dëgg Yàlla doy na waar daal pour lu ñu war a fay suñu employé yooyu. Mais sant Yàlla, peut-être que amoon nañ, peut-être am na ñu nga xam ne am na luñ dencoon, ndax am na ñeneen ñi nga xam ne peut-être amuñu fu ñu wéeru, amuñu, peut-être jéemuñu sax jéem a am luñ denc lu nga xam ne mun na leen dimbale si yéen yi. Mais bon, xaw ma nag côté boobu nag lu ñuy état bi, on sait jamais, peut-être quelque chose dina génn, xam peut-être am na luy génn ci. Métti na, waaye sant Yàlla.
Ci kaw salaire yooyu ngay wax sànq, ma lay laaj ndax yow sa indipendente yi nga yor ci sa salon bi, ndax dañuy am contrat indéterminato wala ay contrat déterminato la ñuy am, wala loo xam te ne nii du yàgg?
Woy, contrat indéterminato am naa ko nga xam ne man am naa, xaw naa bëri employé, am naa ko nga xam ne contrat indéterminé la am. Bon, ñeneen ñi seen contrat jeexagutoon. Waaye.
Mais loolu nan nga ko dundee ak coronavirus bi, salaire yi nga war a fay ak tëj bi ñu tëjoon, te yéen 600 amoo ngeen, 600 euros ngeen am pour ñu war leen ko verser si contributé bu ñu waxoon noonu.
Métti na, métti na.
Partie seen IVA, yow loolu dundee ak Payoor gi nga war a fay sa employé, man loolu laa bëgg a xam.
Métti na. Métti na. Waaw, métti na aji. Nu ma ko dundee mooy Pexe amul. Lan lañ mun a def? Parce que munoo toog jël benn wax benn employé ne ko wax dëgg Yàlla coronavirus moo ñëw, du ma la fay. Peut-être kooku tey jii war na fay logement am, war na bëri la nga xam ne mën na ko fay. Yàlla may ma nag am na man ak sumay employé am neen benn complicité bu nga xam ne te avant coronavirus di ñëw, je crois que coronavirus bi mu ñëwee le 9, mu ngi ñëw mars, que ne nit ñi liggéey neen le février, que ni jusqu'à mars waroon leen fay am seen fay. Lu ci des nag état bi moo ko jël en charge, lu mel ni case intégration, peut-être dégg nga ñu wax ko.
Si si si.
Ouais, léegi loolu au moins état bi jël na ko. Ñun lu ñu peut-être lu ñu gën a sonal mooy contribuer yi nga war a fay, logement bi nga war a fay. Mais bu dee sa employé moom, ñoom kay xanaa ñoom sax xam ne seen case intégration jotaguñ ko foofu, xanaa la méttee. Mais du février jusqu'à 9 mars bi nga xam ne wax na ne nañ tëj yëpp, loolu employé moom xam nga liggéey na ko. Kon loolu nga fay, loolu lañ fay. Peut-être le fait que état bi ne la nag anticiper yeneen salaire yi, ñoom dinañ la ko fay ci taxe yi, dinañ la ko dagg ci taxe yi. Mais kan moo tal instant pour fay taxe? Taluñ ko, surtout taxe yi nga xam ne yaa ngi koy fay te xamoo nan ngay mujjee. Xaw na jafe, jafe na tuuti, mais sant Yàlla mu ngi noonu daal.
Waaw, ci kaw loolu aji.
Waaw, ci kaw loolu ma la doon laaj moom, yow sa jëmmi bopp fi ñu nekk nii ak sa salon, ban clientèle la ngay njëkk, sa rapport ak clientèle ñu ngi mën dem comme que mu ngi ko yow ci intégration daal laay wax, intégration boobu noo ko dundee ba clientèle mixte nga am, sénégalais, italien, wala clientèle boo xam ne dañ la xam am fiducia ci yow di ñëw di lettu ci yow, wala ñu ñëw nga leen di defaral sa bopp?
Waaw, loolu waxoon naa ko suma émission bi passé. Dama ne boo ñëwee dëkk jàmbur, il faut nga intégré wu. Man nag wax dëgg Yàlla suma client yu gën a bëri ay tubaab leen ou bien brésilien. Bëriwuma sénégalais yu ma xam. Si côté boobu dama leen comprendre, parce que en général sénégalais boo amee peut-être mu ngi ak sœuram bu nga xam ne mën na ko létt, mu mun a épargner loolu, ou bien am na cousine am bu nekk fi bu ko mën a létt wala sœur. Loolu moo tax si seen biir. Mais tubaab bi, le fait que ñun luñ bëgg ñoom si peut-être yeneen salon yi mënuñ ko, lu mel ni ay Adiva ñoo ko mun. Loolu moo tax peut-être ma gën a bëri clientèle tubaab, brésilienne, genre yooyu. Intégration bi ma lay wax ne laa dugg mooy li may wax rek. Gis nga nit bu fekkee ne da nga dem ba jël décision tijji yu mel ni ay salon de coiffure, yu mel ni ay, il faut nga jéem a ibbeeku, doon nit ku nga xam ne mun a comprendre nit ñi buñ duggee, ba nga xam ne buñ ñëwee à chaque fois sa salon dinañ sentir ne ñoom ñu ngi fi ñu nekk, sentir ne ñoom ñu ngi ci biir. Yàlla may na ma peut-être yaatuwaay boobu ba nga xam ne à chaque fois bu ñu ñëwee ci salon bi dinañ sentir ne ñoom wax dëgg Yàlla ci Adiva lañ bokk. Li ma leen ñuy defal gis naa ne neex na leen. Moo tax sumay client yu gën a bëri daal, je crois que tubaab moo ci ëpp, tubaab moom moo ci gën a bëri.
Ok.
Waaw, ci kaw loolu ñu lay laaj ndax yow ci clientèle yi nga am ak dipendente yi nga am, ndax sénégalais kese ñoo lay liggéeyal wala tubaab da cee rax yu lay liggéeyal, wala tubaab yi ci gën a bëri, ak ndax am nga nit yooyu formé ci salon bi wala ñu lay laaj ci loolu, ndax mën nga ñu ci indil tuuti leeral?
Mu ngoog, loolu ba léegi ci affaire intégration laa lay dugal ba léegi. Parce que tey jii bu fekkoon ne dama jël ay nit ñu ñuul rek, sénégalais rek, jël leen liggéey leen, peut-être tubaab bi bu ñëwee xool salon bi, peut-être fiducia bi, confiance bi du ñëw trop. Moo tax ma jël lu mel ni jël xeet ku mel ni italien dugal ko ci, ay italien di ma liggéey, ay cubain di ma liggéeyal. Nga gis ne ku ñëw dina ci sentir sa bopp. Ndax tubaab bi dina ñëw gis ne tubaab bi mu ngi foofu, ndax ñoom tubaab yi am na lu nga xam ne chaque moo ko nekk, am na lu nga xam ne Yàlla moom da leen ko may. Ñun am na lu nga xam ne Yàlla dañu ko may. Moo tax sama salon lu mel ni cubain mu ngi si, Brésil, italien mu ngi si, sénégalais mu ngi si.
Ñëpp laa jël kii leen. Te Italie, nga baal ma, dañoo xaw a ignorance benn côté. Mooy tey ji bu ñu ñëwoon gis ma ñoom ñëpp ñu doon ñuul. Am na lu ndaw ndaw rek di nga commencé gis ko ñu sikk, commencé ko sikk. Mais li may wax ne ci intégration, boo ñëwee ci dëkk mu ñu gis la ne yow en même temps dañ leen jël ñu liggéeyal la. Ñu gis ne alhamdulilah, ñoom li ñu lay liggéeyal, ñoom ñeneen ñi bu ñu ñëwee ñu ngi gis ne wax yeneen salon yi. Je crois que tagguma suma bopp, mais ñu bëri dañ naan Adiva couleur am te tubaab bu ñu bëri dañuy dugg ci biir salon bi, c'est pas parce que ñun suñ prix peut-être sax moo gën a cher que yeneen prix, mais dañ
Waaw, ci kaw couleur yooyu ngay wax, ndax yow da ngay def ay coupe kese wala da ngay def teinture wala da ngay jaay greffage wala da ngay yor négoce ci biir en même temps ci salon bi? Ñun dañu ci bëggoon a am ay leeral yu gën a yaatu loolu.
Ñun lépp la ñuy def.
Même lépp sénégalais, tresse américaine yeeg.
Tresse américaine, boo duggee ci suñu page yi, suñu page Facebook, Instagram ak page Adiva Extension, di nga gis ne lépp la ñuy def. Dañuy jël benn partie bi nga xam ne salon bi dañ ko xaaj en deux. Benn partie bi nga xam ne moom la ñuy def couleur, dagg, coiffure, lépp. Beneen côté bi ñu jël ko def ko salon extension bi nga xam ne client bi bu ñëwee dinañ ko firi ku mel ni par exemple dafa war a teg te njëkk a dem dugg ci benn salon, dem tubaab bi couleural ko kara kawam ba pare, mu ñëw si nag ci salon bi, ñun ñu tegal ko, mu pare delluwaat fee, ñu daggal ko, coiffé ko, kii ko waaye ba pare. En même temps dañuy jaay greffage, produit, dañuy def traitement cheveux, lépp ya tout.
Kon daal ci gàttal dafa am salon, am négoce ci biir salon bi en même temps.
Ouais, en même temps.
Bopp yéen a koy jox, fournir seen bopp.
Mu ngoog, ñun daal lépp daal ñun ñoo koy defal seen bopp. Benn yoon nga xam ne boo ñëwee rek da ngay ñëw. Bu njëkk ba on dañoo amoon tamit, xam nga, massage def yooyu yëpp, mais à la fin dañoo mujjee dindi massage bi, parce que xam nga rek des fois bu ñu gisee des étrangers ñu nekk foofu, nga doon nit ku ñuul, di def yenn massage yi, da ngay gis góor ñi ñoo gën fa bëri, nit ñi tubaab yi commencé di gën a dugg, xam nga. Léegi nag laa du doonati mel ni du doonati salon, te comme réputation bi am na lu nga xam ne tamit il faut ñu daw ko. Ci laa éliminer yooyu yëpp, commencé def lépp lu nga xam ne mooy perruque rek.
Aji.
Waaw, ñu dugg si biir. Waaw, Anna, demal demal ba si kanam, continuer.
Waaw, ci kaw loolu ñu lay laaj yow ci nekkin ci salon bi, ndax yow doo ci gis benn comme ni tubaab war a dugg ci salon bi, te ñun sénégalais dañoo tàmm ñun fu ñu nekk waxum olof bi day jëm kaw, ndax yow loolu tubaab yi duñ ci gis seen bopp? Des fois tubaab toog war a defar boppam, ñuy wax olof ci suñu biir, ñoom loolu ndax du leen daare facile, du leen?
Ah, bien sûr, bien sûr. Man def naa ko benn côté bu nga xam ne peut-être dañ ne si dama si sévère tuuti. Suñu làkk moom, c'est pas parce que olof bi gaaw na. Waxewu ma ko nee na, mais olof bi gaaw na, ñoom duñ dégg.
Si.
Léegi moo tax man damay wax à chaque fois nit ñi pour leen wax olof. Même bu fekkee ne sax ki may léttal suma employé, gis naa ne déggul italien comme ni mu demee, dinaa ko làkk italien ba pare si li ma koy expliquer, ba pare wax ko excusez wu si client bi, ne ko maa ngi ko koy traduire en wolof. Su ko defee mu xam ne, parce que buñ fa nekkee di wax di ree di leen xool, dañ leen ñuy jëw. Moom laa lay wax à chaque fois ne la pour ñoom ñu tubaab, il faut pour mu ñeme la, il faut nga wan ko ne ko dama Xaw ma lu ma lay nëbb.
Xaw ma lu ma lay nëbb daal.
Moo tax yu mel noonu moom, ku am salon la wax naa la wala nga tijji fi yenn kii, il faut nga koy daw. Bu yaboo nit ñi mere, peut-être buñ la meree tuuti tamit dina dëñ, dinañ mën a comprendre lu nga xam ne bu ko yàq sa liggéey, parce que si yàq liggéey la.
Ci kaw loolu ñu lay laaj ndax yow client wu sénégalais yi, clientèle sénégalais yi, ndax ñoom bu ñu ñëwee fay bi dina di nga ko amee ni nga ko bëggee, wala des fois dañuy ñëw tey ñu fay la, suba duñ la fay, wala des fois ñu ñëw ni la lebal ma yooyu? Ñuy laaj ndax des fois du am yenn inconvénients yooyu ci biir salon bi, ndax bu fekkee ni tubaab dafa ñëw war a fay, sénégalais bi ñëw, comme ñun xam nañ ni ñun des fois Maslaa bi da ciy bëree bëree bëri ba nga xam te ne nii mooy loolu. Léegi ñu lay laaj yow, loolu nan nga koy dundee ci biir salon bi bu fekkee?
Waaw, loolu moom du ñàkk, loolu du ñàkk, mais loolu du si sénégalais bi sax, day am sax si tubaab bi. Des fois nga gis nit ku nga xam ne bëgg na li ngay def, mais gis na ne wax dëgg Yàlla danga koy peut-être dafa am war na fay facture, waaye ne la may ma fekk une semaine, may ma fekk kii. Loolu moom amul problème. Des fois bu demee ba doon sa client dëgg-dëgg, mun nga ko ko defal. Te ñun li may wax, teranga sénégalais, lu ñuy wax si teranga, wax dëgg Yàlla pas teranga, xam naa ne nit du ma yàqal, du ma def lu ma mënul. Nit du ma yàqal suma liggéey. Mais des fois nag am na lu nga xam ne nga dawal tuuti yërmande si, xam nga, parce que tey jii bu fekkee ne sénégalais ñëw di fay lu mat 500 euros, 400 euros tamit, yombul, neexul. Moo tax yu mel noonu tamit il faut tamit ngay daw ak ñoom de compréhension. Wax dëgg Yàlla, loolu moom du ñàkk, mais xam naa wax dëgg Yàlla nu may def ak suma mbokk sénégalais, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais ci kaw loolu, ndax ñoom prix yi day tolloog bu tubaab bi wala sénégalais bi day gën a moyen wala? Parce que bëgg nañoo xam daal.
Xam nga, waaw, xam nga, heureusement ma koy wax ci olof. Léegi moo tax tey jii ku ko déggoon dina ñaaw, tubaab bu ko déggoon dina ne xoolal discrimination bi ñuy defanteeg ñun. Mais du mun a tolloowul, tolloowul. Waaw, mun naa waxanteeg yéen rek man ne tolloowul.
Waaw, loolu dañ koy comprendre.
Waaw, loolu moom il faut nag Waaye non, c'est vrai.
Dañuy bëgg a xam rek. Dañuy bëgg a xam rek.
Dëgg la.
Waaw, léegi ñu lay laaj yow ndax di nga yëngu ci mbirum social.
Ah waay.
Quella era la mia domanda, sama domanda sàcc nag.
Ah Ok.
Adiba, Adiba.
Waaw.
Waaw, soo Ana waxoon rek si man ñu lay laaj yow ci wàllu social, comme ça mu yaa ngi sa activité bopp boo xam ne yaa ko yoral sa bopp di ko fay yooyu.
Kooku aji la.
Ñu wàllu ñu lay laaj ci wàllu social, muy fii, muy Sénégal wala lépp loo mën ci def, sa position loolu noo ci yëngu ak noo ko gisee?
Aji, man wax dëgg Yàlla, wax naa ne la social moom, pas ku tijji salon rek, mais ku nga xam ne wala nga am activité, mais ku nga xam ne mun nga si def wala nga am loo si def, wax dëgg Yàlla mun nga ko def. Mooy man ku ma xam-xam ne damay kii si social. Je crois que ñu bëri xam neen ko ne man affaire sociale moom fuñ ma oo si lu nga xam ne gis naa ne du yëfi puukare dëgg. Su ma si mënee def dara, wax dëgg Yàlla dinaa ko def. Dafa kii sax du doon sutura pour nga taxaw, xam nga, naan lii def naa ko, lee def naa ko. Mais xam naa sama bopp si yenn côté daal, lu ma war daal xam naa ne Yàlla alhamdulilah daal maa ngi koy def.
Waaw, ci kaw loolu ma lay laaj, comme yow da ngay yëngu ci mbirum social, te tey jii nit ku amoon activité am bëggoon yow ngay sponsorisé ko, mu bëggoon sponsor ci yow, ndax loolu dina mën a nekk wala du mën a nekk?
Pourquoi pas, bien sûr.
Ah.
Waaw.
Dina mën nekk.
Bien sûr.
Ah, kon loolu baax na. Ma ne ko kon loolu baax Na.
Dina mën a nekk.
Ñu ñëw ci dañ doon dégg ñuy wax ni dafa amoon benn défilé boo fi organisé woon ak Coumba Gawlo Seck ci muy waroon daw ci Rai Tre ci man nga koy ànd ak ay mannequin tubaab. Ñuy lay laaj loolu kañ la woon ak ndax ñëw na, passé na wala noo koy nan la ko demee?
Waa gis nga de, avec Covid 19 bi lépp far mujj naa arrêté. Ndax le 4 avril dama jëloon way, dafa mujjee fiasco parce que dama jëloon propre date suñu indépendance nar fee defoon défilé bu mag. Tijji fi sama ligne de vêtement bu nga xam ne maa ngi ko doon bëgg a tijji man ak sama benn copine bu ñu naan Awa Thiam. Le 4 avril nekkoon défilé bi, far affaire bi am. Mu ngi noonu. Mais xanaa ñu aj ko rek, incha Allah di ngeen si xami dara bu jour bu ma koy organiser, di ngeen si xami dara incha Allah. Ma bañ cee wax lu bëri daal parce que surprise laa ko bëgg a def daal, loolu moo tax.
Waaw, incha Allah, kon ñu ngi koy xaar parce que
Ok, ñu lay laaj yow Djiby Ba, ndax yow fi mu toll nii comme que yor nga solo, yaa ngi xalaat am ko ci yeneen dëkk fii Italie wala lu mel ne Sénégal wala yeneen dëkk? Yaa ngi xalaat daal sa activité nga yokk ko comme que nekk na loo xam ne loo mën la te yaa ngi koy gérer ni mu waree, yaa ngi xalaat def ci yeneen wala?
Waaw, boo gisee ma dem ba bëgg a def tijji sama ligne de vêtement sax, Suma xel yëpp dafa nekk un demi, incha Allah, ma ñibbi suma dëkk dem Sénégal, parce que foog naa ne sénégalais bu nekk fii du xalaat da wax dëgg Yàlla yaa ngi am fii kër te war a toog fii Sénégal. Ñun lu ñu am yëpp suñu dëkk lañ ko bëgg a jox, suñ dëkk lañ ko bëgg a savourer. Moo tax wax dëgg Yàlla moom ku may ñaanal na ma ñaanal, Yàlla naa toog ba ñibbi suma dëkk, yóbbu fa suma teranga. Waaw, loolu daal ñaan naa ko.
Waaw, ci kaw loolu ñu lay laaj yow, ndax à part salon bi nga yor di ci liggéey, ndax am nga yeneen activité foor yi yoo xamante ne nii mën na nekk comme mbirum restaurant, comme mbirum leneen, beneen activité boo ubbi te xamuñu ko, wala yaa ngi ko yor Sénégal, wala ñu lay laaj ci loolu?
Non, pas du tout. Li ma bëggoon def rek mooy ligne de vêtement bi ma bëggoon def nii, far def défilé beeg yooyu, far affaire bi kii fiasco. À part ça moom aw ma leneen lu nga xam ne, parce que dama xaw a njaboot tuuti te ñu ngi fii, xam nga va et vient bi dafay xaw a métti, am fële ligue kii, xam nga kii fii tamit. Moo tax daal fii laa gën a basé wu daal, c'est Italie.
Waaw, ci kaw loolu ñu lay laaj ndax comme ku gis activité comme salon Sénégal, di nga gis ni di nga am ay xarit yu ñëw di lay fréquenter ci biir salon bi, ndax di nga gis koo xamante ne nii ñi ngi liggéey, ñi ngi ko jox confiance, mu nekk mbirum xaalis, comptabilité. Léegi ñu lay laaj yow ci côté boobu, yow nan nga koy gérer en tant que sa clientèle yi sénégalaise yi ak nu ñu koy waxatee tubaab yi, wala yow dafa am koo xam te ni mooy nekk gérante, wala dafa am koo xam noo koy dundee loolu, noo ñu koy jàngalatee?
Non, man je trouve que nit bu fekkee ne dafa am activité am, bon. Xaw ma daal ñeneen ñi, mais man maay gérer sama bopp. Sama comptabilité man maa koy gérer.
Kon wóolu woo kenn daal, yow sa bopp?
Non, du question boobu, wóolu naa ba, mais y a des choses yi nga xam ne peut-être pour bañ a, ah, xam nga xaalis dafa seytaane.
Si.
Waaw, pour bañ a am ak nit problème, mu foog ne da nga ko wóolu, nga koy contrôler, mu foog ne li nga koy contrôler c'est parce que da nga ko wóoluwul, alors que fii dëkk Europe moom moo nekk dëkk bu nga xam ne am na benn chiffre bu ndaw rek boo si juumee avec agenzia di entrata ou bien état bi rek, di nga mun a da ngay am problème.
Mais comme supposons tey jii yow su fekkoon da nga war a dem férié, tey nga am un mois war a dem Sénégal ànd ak sa njaboot, sa salon bi doo ko tëj yow léegi loolu?
Mosuma tëj salon, 6 ans ma tijji ko, mosuma tëj salon.
Waaw, mais loolu laa ci kaw loolu laa lay laaj yow, ndax yow tey jii soo décidé dem un mois Sénégal wala 2 semaines wala 3 semaines, tey jii di nga am koo fa bàyyi koo xam te ne nii moom moo war a toog gérer loolu. Léegi yow loolu en aucun cas doo fa nekk, il faut nga am koo fa teg.
Yàlla dafa ma def
comme ni ma la ko waxee, dafa doy waar.
Dafa doy waar, mais Yàlla dafa def lu nga xam ne man su may employé, heureusement ku ma jax ba jël la rek nga dugg ci salon bi, ma nekk ak yow un mois, 2 mois. Soo ma doyul, ma ne la nañ ko fi yemale. Soo ma doyee, chiudo occhio, come si dice in italiano, chiudo occhio, samay gëmm. Moo tax man saa yu may dem vacances, su may employé ñoo may gérer ci salon bi, te musuma see am lu ma métti. Côté boobu moom sant naa si Yàlla.
Musoo am kenn ku la war ci côté boobu ci mbirum xaalis bi, wala yow musoo am koo xamante ne nii mus ngeen a laale ci xaalis, wala musoo am koo xamante ne nii yow mus na la def loo xamante ne nii après da ngay mujjee bàyyi ko? Pour nga expliquer ñu daal, parce que mbirum jigéen la te xam nañ ni xaalis dafa doy waar, te loolu dañ koy gis en général ci salon yi. Ñu lay laaj loolu parce que mënul ñàkk.
Xam nga salon de coiffure dafa doon lu nga xam ne dafa doy waar, te li ma la wax si au début, dama ne la su xaalis dafa seytaane, te nit tamit mënoo nekk tamit à chaque fois nga nekk naan yaa ngi contrôler yéen yi. Gis nga ñun ñoom dañuy liggéeyal ko, coiffure dafa métti. Ñoom dañuy liggéeyal dëgg suñuy employé yi nga xam ne mënoo toog naan ko 10 euros bi fan la nekk, 20 euros bi fan la nekk, dana sempre chiudere occhio un pochettino. Mais man wax dëgg Yàlla, pour être sincère, musuma am problème ak sam benn employé bi nga xam ne toog naa ne yii kii boo moytul lekkal na ma ou bien kii boo. Man su ma demee lu mel ni vacances Sénégal par exemple, ma dem vacances ñëw, munoon naa tëj sama salon te du lan lay gagné?
Dara.
Léegi nag ñooñu ma fa bàyyi, ñu toog di ma liggéeyal, wax dëgg Yàlla, ma ñëw ñu yëkkati dara ne ma am. Loolu sant Yàlla la.
Parce que peut-être bu ma ko tëjoon du ma si am dara. Si côté boobu daal man laa ko gisee, moo tax musuma kii si côté yooyu moom musuma si xool.
Waaw, ñu lay laaj en tant que nga ubbi salon ci Cervia, ñu xam ni liggéey boobu dafa laaj assistance boo xamante ni nii peut-être yow doo mun di gérer sa kër toute une journée, gérer salon bi, xam li xew sa kër, xam li xew fii. Ñu lay laaj ndax yow ci kaw loolu, ndax su fekkee mën nañ ci dugg te mën nañu ci tontu, ñu lay laaj ndax ci biir kër gi dafa am borom kër, wala kër gi dafa am kuy fëgg, wala dafa am koo xamante ni nii ñëwagul. Léegi ñu lay laaj ci kaw loolu ndax yow nan nga koy gérer bu fekkee am nga borom kër, bu fekkee amoo borom kër. Ñu lay laaj loolu, bu fekkee mën nga ñu ci wax tuuti ñu xam ci dara, parce que tamit xam nañ ne loolu lu metti la, yor salon lu metti la, nga xëy 24 heures sur 24 nekk ci salon bi, tant que clientèle bi jeexagul yow doo mën a dem. Ñu lay laaj loolu ndax yow sa borom kër wala d'accord wala ci nekk ci kër.
Xaaral, xoola aj léegi réponse boobu, xoola da ngeen ma koy bàyyee ma xam nga ñu dugg si rek si liggéey bi, xam nga, parce que dama la bëgg a wax ne la salon lu mel ni li nga wax nga nit ko nga xam ne dafa tijji activité.
Waaw.
Jéem see bugg a kii nekk si kër ga, jàpp këram, xam nga, nekk si salon bi.
Non, sànq da nga ko wax te bu ma bëggoon la ci poser question, mais par la suite aji di jël te comme da nga yor njaboot nga ne da ngay fay babysitter, ma lay laaj loolu nan nga koy dundee, parce que fii ku fi yor njaboot xam nga ne metti na nga yor sa activité bopp. Moo tax ma lay laaj borom kër gi nan la ko dundee, ndax yow yaa ngi matal sa wareef kër gi wala kër gi kenn foggagul, wala mën naa cee xam lu leer.
Ah, loolu moom suma vie privée nañ ko bàyyi noonu. Léegi ñu dugg rek si affaire yi kii bi, salon bi, ah.
Waaw.
Xam naa loolu dig ma ko mën a may ba benn.
Waaw, loolu dinaa la ko mën a may. Dama doon def benn parenthèse rek pour xool yow nan ngay gérer kër gi ak njaboot gi ak liggéey.
Maa ngi gérer kër gi, yàlla xale yi ñu ngi màgg si, maa ngi gérer kër gi te maa ngi gérer en même temps salon bi, xam nga, maa ngi gérer en même temps salon bi. Te boo demee ba nga xam ne mu gën a yàgg, mu gën a yàgg, dafay mujjee doon lu nga xam ne difficile na, difficile, parce que yëpp si gëm la, gëm la. Soo jógee ne lii laa bëgg a def, dem gérer sa salon, ñëw si kër gi gérer en même temps sa kër. Parce que ñun jigéen léegi foog naa ne jigéen gu toog ne saaj sax si kër gi ñu lay jox añ, reer, ndékki sax. Da ngay stufaare, da ngay stufaare, pas que dafa yombul, du ko sa yomb sax, mais noo tollootul léegi si société boobu. Société bu ñu toll léegi mooy nit jigéen mun na di gérer en même temps këram, amee en même temps activité am di ko gérer.
Waaw.
Jafe na, jafe.
Comme salon li ñuy wax ci salon yi fii, boo fi xëyee salon 8h30 day fekk salon bi ubbi, te salon bi mën na dem ba.
Non, man suma salon moom, man sama salon moom 10 heures ma neex sax ma tijji 10 heures. C'est vrai que salon bi mooy tijji. Salon bi day tijji, mais man bu ma neexee ma tijji, ma dem 10 heures, xam nga. Ou bien ma dem après midi bi def toujours kiyaat lépp si noo koy organiser rek la.
Mais comme so événement amee comme ça, supposons fin d'année wala ay Pasqua, nga xam te ni tubaab bi dañuy defaru seen bopp, heure yooyu ban heure
Boobu sacrifice la bu nga xam ne moom ngay def client yi, moom ngay jox client yi. Boobu moom sacrifice bi nga xam ne moom ngay jox client yi, xam nga, loolu c'est normal. Ma en tout cas daal je gère, maa ngi gérer daal.
Mais du la dal des fois yow nga defal tubaab mu xool xool xam ne lii neexu ko, mu ne la defaraatal ma, bugguma lii, leneen laa bëgg. Yow des fois loolu dana dal ci salon?
Ii, bëri na, bëri na.
Waaw, parce que tubaab
Des fois ma toog ba 11 heures pare kontaan nekke daal bellissima, nga xool maa xool ba saa ne ma noonu couleur bi waxuma ko woon, soxlawuma couleur bi.
Mais des fois
Ni ma tegee côté bi ki nga tegg yëpp defaat wàcc 1 heure du matin. Mais li ma la wax rek, nit ki moom boo demee ba teg ko ne lii laay defal ko, su ko neexul munoo fa nekk di fu ñaaral. Li ma wax na dama naan daal man à chaque fois ku ñëw si Adiva bëgg naa balaa ngay génn nga kontaan.
Mooy sa billet de visite daal.
Loolu mooy suma billet de visite. Bëgg naa nga kontaan, xool ne waaw lii. Léegi loolu moo tax man damay def awma heure.
Fois ma wàcc 1 heure du matin, des fois ma wàcc 10 heures, des fois ma wàcc 8 heures, ça dépend. Ndax à chaque fois si clients yi ni ñuy demee la, da ngay ñëw toog ba si yàgg, defal nit mu ne la blonde bi ma defee neexuma. Pour ma nettali benn affaire rek, dafa amoon ku jógoon Suisse, ñëw na ma day def blonde, ne ma dama bëgg teg cinq paquet blonde la ba ñu couleur karaw gi def ko blonde yëpp teg ko. Mu ne neexu ko, nañ ko teggil yëpp. Boobu 22 heures jot na, mu ne nañ ko teggil yëpp, defal ko noir la mu jëg ko, parce que moom xool na ne lii du ko kii ne kiirut ak kanamam. Mais léegi nañ tegg yëpp, defaraatal ko couleur bu noir. Mais ñooñu en général, xam nga nit bu fekkee ne nit buy wax ak yow rek, wax la avec dal ba pare na la service bi nga defal yëpp dinaa la ko fay, mais avec dal. Même bu fekkee woon dafa wax sax neexuma ak noonu, histoire jéem a def histoire, même dama lay fay, di nga naan ko écoute, ñëwal demee. Mais des fois nit dina ñëw ak dal, am ni muy wax ak yow rek nga wàcc. Leen continuer defaraat ko yëpp, pour te dire cinq paquets tegal ko nit boobu 2 heures du matin lañ wàcc avec un sourire, continuer di wax ak moom ree, xam nga ba mu dem. Bi mu demee, wax naa la ba ma ñëw sama kër, ndox mu tàng laa jël teg si sama tànk yi. Mais au moins kontaan naa ndax moom ñibbi na ba Suisse di ma remercier. Loolu rek sant Yàlla la.
Ok, léegi ñu lay.
Waaw, demal aji.
Waaw, léegi ñu lay ñaan, ñun xam nañ ne Cervia zone estive la, quindi ñu ngi ci Riviera Romagnola bi, ñu ngi ci digg Romagne daal. Xam nañ ne été moom lu am importance la fii ci Romagne bi ak clientèle yeeg yooyu. Ñu lay laaj, yow sa liggéey kañ lay gën a dox, durant année bi wala durante periodo estiva bi della Romagna?
C'est vrai que Cervia dëkk été la, mais man nekkuma salon de coiffure yi nga xam ne dañuy def piega ak taglion, nga xam ne estivos rek la ñuy liggéey. Ku dem ba dugg ci extension, war na chaque 2 mois maximum nga tegg sa greffage ñëw tegaat. Kon liggéey buy continuer la say client, parce que tey jii boo jëlee client létt ko ba pare, di nga xool sa agenda ne ko dans 2 mois jox ko rendez-vous pour quindi affaire bi noonu lay continuer. Moo tax amul kii ne xanaa peut-être le mois d'octobre, septembre, octobre, nga xam ne peut-être sa client yu bëri dañuy dem vacances, parce que man li ma gën a am si ay clients ay Roumanie, xam nga Roumanie, période boobu dañuy dem ñibbi seen dëkk. Ay Brésiliens nga xam ne dañuy dem peut-être vacances pour 2 mois, peut-être boobu côté boobu dina xaw a tane tuuti. Mais c'est pas que man été, xam nga été lay gën a liggéey. Xanaa été nga gis ku ñëw comme xale fil coloré yi ñuy ñëw di def ay fil parce que ci géej gi la jege, ou bien mèche. Xam naa loolu moo tax muy gudd trop liggéey bi, ñuy gën a sentir gudd di liggéey ba ay 11 heures ndax été bi, ndax ay mèche, xam nga mèche dafa yàgg. Mais sinon moom bon, saison bi yëpp lay kii.
Ngay liggéey, ok, ana acca.
Suñ lay laaj yow sa point de vue ci pandémie bi ak reprise bi nga def nii actuellement, ndax calendrier bi, sa agenda day def comme avant, wala da nga wàññi clientèle bi comme ni nga war a jël ci journée bi, nombre de personnes bi nga war a jël ñu war a ñëw defar seen bopp comme avant doon woon mel noonu? Parce que léegi ak distanciation bi ñu war a def, masque yi, ndax yaa ngi koy matal ñiy defar ak yow mi nga xam te ni yow yaa leen di defaral say dipendente, ñu lay laaj ndax loolu yow yaa ngi respecté bi nga ubbee démbal tey, ndax respecté nga ko wala nu fa demee?
Ala loolu moom il faut nga respecté ko, parce que waxuma loolu sax, mais ndax sa bopp, pour sàmm sa bopp, il faut nga respecté ko.
Ndax contrôle ñëw na fa wala ñëwu fa wala?
Contrôle heureusement ñëwagul, mais à chaque fois nga gis auto police romb, xam nga tey jii buñ gisoon nit ñi bëri foofu, nit ñi dañuy nekk si biti, xam nga tu dois respecter nit ñi par deux personnes dugg, trois personnes, xam nga. Bu ñooñu buñ paree, il faut ñu génn, nga désinfecté lépp. Loi bi lu mu la wax, balaa ñuy dugg war neen sol seen gant wala sol seen mascherina. Respecté naa ko. Xanaa kay lu mu métti mooy amatuma jour de repos, parce que là man damaa amoon jour de repos mardi et le dimanche, mais léegi mardi damay liggéey, dimanche damay liggéey, parce que ndax niñ ko defee la.
Te fi mu ne nii ñëpp dañ doon xaar salon yi tijji, samay client ñi xam nga di ma doon xaar pour nga defal leen, te comme munoo jël ñëpp par heure, par kii, lu mel ni extension, ay 2 heures de temps, 3 heures de temps nga war a tegal nit. Léegi client yi nga war a jël du bëri. Léegi loolu moo tax nag ma def dimanche bi en même temps mardi bi tamit di liggéey. Waaye.
Waaw, ci kaw loolu ñu lay laaj ndax yow liggéey bi ngay liggéey muy mbirum salon, ndax rivalité da ciy am, ndax am nga rival tubaab wala sénégalais bu nekk sa wet, wala koo xamante ne nii jege na la, koo xamante ne nii mi ngi xool ci li ngay def pour mu koy copier, wala yow ngay, damay laaj rivalité bi foofu ndax am na fa wala amu fa daal.
Mais affaire salon dafa am rivalité, bëri na. Mais loolu bu ko xool.
Am non, ndax am na koo xamante ne nii même tubaab la, mi ngi sa wet, mi ngi def li ngay def, ngay xool client bi ndax mi ngi dem ci moom wala def mbirum jigéen la. Moo tax ma lay laaj.
Waaw, moom laa lay wax nii, loolu laa la wax, loolu laa lay expliquer nii, am na, mais bu ko xool parce que yow boo gëmee sa bopp xam ne li ngay def nii macha Allah. Tey jii boo gisee ne benn salon tijji na jege la sax, xam nga ñu ne mu ngay def foofu extension. Ñu ne moom moo gën a yombale, di nga gis ne en général nit dem essai ji fa, dem def ji prova di xool ndax peut-être nit moom lu bu mun a épargner rek. Mais Yàlla am na, Yàlla may na ma benn kii bu nga xam ne gis naa ne peut-être ñu bëri dem neen, am na ñu nga xam ne dama leen gis ñu retourné waat parce que li ma la wax, affaire bi du létt rek. Du létt rek. Accueillir nit ki nu ngay defanteeg moom, loolu rek dafa neex. Moom laa lay wax, ana nit bu la yëgee, am na lu bari sax mun nga ko rusee wala mu dem, parce que man bi may soog a tijji salon, man si ay salon laa doon liggéey. Dama doon wax naan bu ma tijjee salon dinaa du ma def ni comme salon yi ni ñuy def, parce que dañ doon ñëw piega defaral la sa bopp si saa si ñu dem si kassa bi taxaw ne la pa nga joxe xaalis dem, ñu ne la caaw caaw. Loolu ñu bëri mujj bi yow amoo client yi nga ñëw na gis beneen différence. Man dama ñëw def différence mooy lan? Nit ki nu ngay toog ak moom, waxtaan ak moom, ibbil ko ree. Xam nga des fois da ngay gis ko nga xam ne da si ibbee ko wax si problème stressé, wax si problème am yooyu yëpp. Peut-être am na nit ñi am na lu nga xam ne dañ koy seet. Moo tax man gis naa ne ñu bëri dem neen, gisoon naa ay concurrence nga xam ne, mais mosuma am kii boobu tiitaange yii kii tijji na yii tey ma am problème ak yooyu. Bon, ku nekk rek sa wërsëg di nga ko jot, noonu laa ko gisee.
Mais bi nga koy ubbi ci commencement bi, ndax amoo ci woon ay jafe-jafe tuuti ci ubbitum salon bi wala?
Torop, amoon naa jafe-jafe ba nga xam ne bëggoon naa tëj. Bëggoon naa tëj ndax mun naa wax ne côté Emilia Romagna man maa njëkk peut-être africaine ba nga xam ne tijji na salon, jël en même temps sax ay employés italiens. Def salon de luxe, def dëgg s'intégré au dëgg. Loolu biñ ko leen finance, dama am naa problème yu nekk chaque jour, contrôle finance yooyu yëpp. Mais li ma la wax rek, boo gëmee sa bopp, ma xam ne tubaab yi tijji loolu dàquñu ma ko. Dugg naa ci seen biir ba am lu ma ci jàng. Mujj à la fin mu ngi nii dañ maa mujjee bàyyi ndax dañ doon ñëw yéeg mel ni moo di mel ni damay jaay drogue ah cinq yéeg ci kaw xool fu nekk. Peut-être dañuy naan sénégalais, xam nga africain bu tijjee false ba mu ngay jaay false ba wala mu ngi def nii wala xam nga yooyu tant de choses, xam nga du def scontrino. Mais loolu yëpp biñ gisee ne à la fin ne wax dëgg Yàlla intégré wu naa, def naa lu nga xam ne li ñoom seen salon yëpp di def. Bon, après gis neen ne après dañ ma bàyyi.
Mais ci kaw Ci kaw scontrino yooyu ngay wax, ndax des fois yow nit du ñëw fay la, comme des fois da nga koy gis ci tubaab bi, nga ñëw nekk seen client wala seen client ñu ñëw jënd tey comme ça, comme ni yow buñ la boo ñëwee ñu lebal la, nga lebal leen yow.
Naa nag métti na.
Xam nga scontrino boobu ñoom buñ lay fay xaalis ba mën nga bañ a def scontrino ba. Mu koy gis ci tubaab mu koy def. Ma lay laaj ndax loolu yow Des fois dina la dal, dina la arrivé pour nga bañ a def toujours scontrino.
Bon, scontrino li ma lay wax, parce que tey ji ku fay carte, il faut que nga defal ko scontrino.
Si, loolu xam na.
Carte bancomat waaye. Mais tubaab bu la kii, xam nga au moins peut-être bu jox la dara, leneen li mu ne maa la ko desal, nga bind acompte, xam nga, tout bind kii mu signé, xam nga, mu doon lu nga xam ne leer na. Si ñëw di la fay.
En général acompte boobu ñu lay defaral, bu ultimo momento bi ngay mujjee fay li des ci xaalis bi, ñoom loolu lañ lay defal scontrino. Duñ la defaral li nga xamante ne ni loolu nga dala fay ba xaalis bi jeex, bor bi ñu yor, li nga mujjee fay rek lañ lay defal scontrino.
Waaw, mais xam nga, pour nga lebal nit di dem ba defanteeg moom yooyu, il faut nga doon ko nga xam ne presque da nga ko wóolu, yàgg ngeen, parce que wóorul comme li nga wax noonu, wóorul. Tey jii bu ma la defee nga jóg ne ma lan laa la amel wala dem oyal ma finance.
Non, mën nga def loolu sax, mën nga def loolu yow bala ngay tourner finance ni tey gi taxaw sa kanam, après yow lan ngay wax?
Tey jii man bu ma deful scontrino nit rek, c'est parce que dama ko xam dëgg. Dama ko xam dëgg. Des fois ma nit ñëw, au début nit da doon ñëw ne ma defal la ba pare, nga ne ma non, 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 bu ma defal scontrino.
Scontrino.
Mais man xaw ma la laa dama naan kii boo moytu dañ ko yónni. Et dama doon def chaque jour Effectivement, dama doon def chaque jour un battuta, danaan leen: "Io sono nera e quindi non vuole fare il lavoro nero, hai capito?
problème si.
Non vuole." Noonu laa leen doon tooñee à chaque fois, di leen kii yooyu ne preferisco farti scontrino, parce que gis naa lu bëri, dama doon gis ne ñii dañ leen yónni. Dañuy ñëw def ba pare rek di waax di dem sax, ma ne la non, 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 fermati, ma taxaw jox la, jox, non, non, jaru ko, ma ne la non, non, xaar rek ma jox la, parce que wóorul, contrôle mun na kii, joxal la sax scontrino. Yooyu yëpp il faut nga am si vigilance.
Si.
Pour moo tax affaire kii moom, activité dafa métti si dëkk tubaab yi. Il faut nga am kii, sinon rek multu bu la si fekkee. Tey jii waxuma la, mais affaire scontrino trois fois rek, trois fois rek mooy tëj ngeen sa salon une semaine.
Si, tëj négoce xam ne ci loolu. Aji, loo koy laaj?
Waaw, ma la doon laaj yow, avant ngay ubbi salon, daan nga comme que ci lépp nga doon yëngatu léegi, avant ngay ñëw Italie, sa jaar-jaar tuuti, avant ngay ubbi salon bi, daan nga dem ci géej gi di létt wala noo commencé?
Avant may ubbi salon, man bi ma ñëwee Italie, dama ñëw, mais waxuma la, mais di dafa xaw a difficile tuuti ndax dama ñëw sànq it sax mun naa wax tool yi, liggéey naa si tool yi fraise, di witti fraise, li ma la wax, jóge foofu dem di def lavapiatti, di raxas bool ci restaurant yi. Si laa ne nag gis nga ma am suma taaw, à chaque fois bu ma demee liggéey ji ñëw, bu weer bi dee ma jël bic ak feuille di xool ñaata laa war a jox babysitter bi ma téye sama doom ak ñaata la. Léegi bi ma defee loolu yëpp, ma ne lii daal métti na si Italie, il faut ma jéem a seet nan laa def ba mun a amal dara sama bopp lu nga xam ne mun naa ko kiyal sama bopp. Si laa dem Suède, man jumelle laa awa, suma jumelle am na salon de coiffure en Suède. Si laa dem si moom gën a jàng si affaire tubaab, létt tubaab ak yooyu, pour ñëw commencer di wër ci salon yi di jéem a létt, di seet nan laay def pour am client pour tijji salon, parce que loolu laa fixé woon. Dama ne woon man mii il faut ma tijji dara. J'étais au salon de coiffure, au restaurant wala dara, mais bëggoon naa tijji lu nga xam ne man mun naa ko moomal sama bopp. Moo tax galéré naa, witti naa fraise, raam naa witti fraise ba, mais def lavapiatti, mais à chaque fois dama bëggoon wax dëgg Yàlla defal dara lu nga xam ne sama bopp. Si laa ne nag toog nag ba tijjil sama bopp, am 100 clients fixe, di xaar ma tijjil sama bopp salon.
Ok. Allez-y, Anna.
Waaw, ñu lay laaj comme temps bi moom li ci des bëreetul, ñu ngi lay laaj ndax yow lan mooy sa plat préféré, loo gën a bëgg?
Man Saalum, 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 lan moo plat préféré? Mbax yow gis nga, yow xam nga ma de, mbaxali Saalum u cere mbuum.
Mbaxalu Saalum cere mbuum gerte noflaay daal yow.
Waaw, gis nga ko. Waaw, sam papa moom dafa bëggoon loolu moom ba nga xam ne man waa bëgg naa ko. Mbaxalu Saalum daal
Mais di koy togg wala di koy togg wala yow da day nekk?
Ana na kaay ma wax la, bu ma foog ne ku nekk ci salon rek la, ana togg rek laay def. Dinaa leen invité, incha Allah rabi, ngeen ñëw.
Non, loolu moom yàq naa ko man sax bu ma
Ma wan leen ne leen gis nga waxuma la.
Ci kaw loolu ñaan ak yéen ci téléphone bi, allo.
Client marketing rek laa mun.
Allo.
Kii rek laa mun, togg rek laa mun.
Est-ce que xam nga ni man sama wàll bopp.
Xaaral, xaaral, daa mel ne daa am ku nekk ci ligne bi. Xaaral, daa mel ne dafa am ku nekk ci ligne bi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen jaar. C'est Bara Konaté de la DMJ. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaar, di wax vraiment maa ngi suivre seen émission bi te neex na trop.
Merci beaucoup.
Merci.
Waaw, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a dirigé émission bi, di nuyu aussi Ousmane encore une fois, di nuyu aussi suñu invité bi aussi, di ko wax rek vraiment nous sommes très contents di la am ci la DMJ, di suivre seen waxtaan wi, di ko wax aussi ñu ngi lay déglu bu baax à travers aussi ci localité yi nga xam ne tey jii ñoo wër fii ci Savignano sur Rubicone ak li ko wër. Di saluer aussi son courage. Soxna si, ñu ngi lay saluer bu baax, wax dëgg Yàlla, ak objectif bi nga xam ne am nga ko ba ubbi salon fii ci dëkk bi, mu nekk loo xam ne c'était pas du tout évident, ndax xam nga yow métier bi ni mu demee, nekk na secteur boo xam ne tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg sur le plan aussi professionnel.
Jërëjëf, merci vraiment.
Waaw, Yàlla def nag sa biir waxtaan. Ci départ bi ngeen di commencé, maanaam ci bokk na ci question yi njëkk a posé sax, vraiment pour te dire que nit ñi ñu ngi intéressé wu ci seen débat bi ci Covid 19 bi ak dimbal yi nga xam ne tey jii am nga ko ci état bi, du mooy muy seicento yi nga ci wax. Kenn ci ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre te nga xam leen bu baax, ku ci mel ne soxna Mariama Dieng fii ci Savignano sur Rubicone, ak Ousseynou di borom këram, mu nekk say xarit aussi, ak ñi waa Savignano sur Rubicone. Yëkkati nañ ay kàddu ci Ousseynou, jaarale ko ci Ousseynou moomu sax dèjà, di ci def ay suggestion pour liggéey bi ngeen liggéey, apporter seen soutien, wa indi la ci li nga xam ne tey jii benn nouvelle boo xam ne tey jii am na fi ci état italien bi def ko jëmale ko ci seen secteur bi, maanaam mu nekk ndimbal boo xam ne aussi mën na nekk ci liggéey bi nga xam ne yow mi yor nga ko, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor les partites IVA ak les piccole activités, maanaam état bi moom may na leen ngeen dem ci seen banque, yéen ngeen jël fa prêt boo xam ne dina toll ci 25 000 euros sans intérêt, aussi ñu mën ko rembourser ci loolu ci toll ci 6 ans. Nga xam ne nekk na loo xam ne aussi ay ndimbal boo xam ne état bi ñu ngi koy def te danañ xaw mën a dimbali.
Sëñ bi, nga baal ma si côté boobu, gis nga bi ñuy wax seen 25 000 euros yooyu. Man wax nag suma commercialiste. Du ñëpp, du noonu. Conte dafa wax loolu, xam nga, mais sicuramente bi muy wax, xam naa pour imprenditore yi nga xam ne ñu mag a mag yi la. Parce que il faut nga déclarer plus de 90 000 euros pour nga am ak si salaire si kii boobu. Su fekkee da nga déclarer lu mat 60 000, 70, ku mel ni man, wax naa suma commercial, non, du ñëpp de. Gis nga, dafa doy waar, parce que man bi ma déggee loolu si saasi rek, suma xarit yi ñëpp wax ko, dem naa si saasi ak sama commercialiste, wax ak moom, demandé ko si kii boobu, ne ko dama dégg ne xam nga ku yëm sa activité, après dina sa banque mun na la kii, xam nga, avec intérêt zéro, 25 000 euros. Mu def requête bi. Bi mu demee ba demandé, xam nga lu ñu wax: il faut nga déclarer. Ça dépend tamit ci sa kii bi nga am. Bu fekkee da nga am benn activité bu nga xam ne bi nga wax comme bu ndaw noonu ngay wax noonu, nga ñu xool ne yow ci activité bi war nga déclarer lu mat 90 000 euros par exemple, nga dem déclarer foofu lu mat 70. Foofu ñoom duñ la jox loolu yëpp. Peut-être waaye c'est 10 000, c'est 11 000, mais dinañ la jox, mais c'est pas que da nga ñëw rek ñu jox la 25, non, non.
Waaw, kon nag maanaam loolu doo gisee moo dugal ko, maanaam ay suggestion yoo xam ne tey jii pour te dire nit ñi ñu ngi lay suivre.
Merci.
Ñu ngi lay encouragé aussi li ngay def nii, wax dëgg Yàlla, ndax ñu ngi ci jàpp bu baax a baax. Te dégg juróom tim, xam naa ne teel la dégg la, ndax ci nit laa ko faree mu wax ko rek. Daan ne Naa dugg ci rajo bi yëgal la ko.
Dëgg la, jërëjëf.
Mën naa xam ne da nga ko yëgal rek, moo tax di la wax rek vraiment ñu ngi lay encouragé ci liggéey bi nga def nii quoi.
Jërëjëf.
Ok, maa ngi leen bàyyi ko ngeen àggale seen
Jërëjëf Bara.
Ok.
émission. Jërëjëf.
Jërëjëf Bara, jërëjëf.
Allez, au revoir.
Jërëjëf Bara.
Ok.
Waaw, ñu bëgg laa laaj tuuti.
Soxna Anna, Anna.
Xam naa moom Allo.
Waaw, dese ngeen 5 minutes.
Waaw, léegi ñu conclure kon ñu commencé. Wabe ñu lay wax ne wabe wax nga ko ne yow yaay nga. Quindi difficultà yaay moom ñëpp xam nañ ko ci moment bi. Man tamit yaay la, Ana yaay la. Ak xale yi ak école bi tëj, teel a tëj nii te jàngeetuñ. Campo estivo yi tamit duñ ubbi. Yow noonu difficulté da nga war a liggéey fi mu toll nii ci mois yi ñu nekk nii yëpp. Ah, quindi dina xaw a metti ci yow daal ci côté boobu, ndax campo estivo yi duñ tijji, mooy été bi fi ñu yóbbu xale yi pour ñu remplacer école. Xam naa da ngay wut babysitter bu fixe sa kër di la ko teel, wala da nga am genre maam yi tubaab yi fii comme ñu bëri ñun ñu, comme exemple man am naa dëkkandoo wala ñu ma xam ñoo xam ne dañuy dem ba xale yi nekk ci seen nekk seen maam daal di leen ma teel, ñu koy teel daal sañ sa problème yi come una seconda famiglia, ecco.
Capisco, mais non, comme li ma la wax ci sama émission ci début bi, dama ne la ñu ñoom màgg neen, heureusement, alhamdulilah.
Ah, quindi ay mag lañ.
Ay mag leen, xam nga. Moo tax ñoom, et puis xam nga yaa ngi gis ne ñu ngi def vidéo lezione yi.
Online si.
Online, xam nga buñ naree am seen cours de 8 heures jusqu'à midi ou bien 13 heures, xam nga buñ paree fi mu ne nii instant bi il faut ñu éviter di génn génn bu bëri. Buñ paree génn tuuti ñëwaat, mun nañ dem jël bus génn dem ñëwaat. Ki nga xam ne moo si gën a tuuti, man bu may dem salon bi yóbbaale ko, mu ngoog ku jigéen.
Ok.
Waaw.
Va bene, Ana, boo amee sa dernier laaj après ñu tàggatoo
Mais
Non.
Moom.
Moom comme 3 minutes ci des, nañ ko jaajëfal, tàggoog moom, di rafetlu émission bi bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko wax ne mu gën a yokk.
Anna. Anna.
Yokk.
Laajal ma ko ay projet am ak lan mooy collaboration am ak ñun, na ko wax ci rajo bi.
Waaw, ñu la doon laaj yow, waaw, wax nga dëgg de, ñu la doon laaj sa collaboration ak rajo bi, ndax yow mën nga ci nekk
Pare nga pour sponsoriser ñu wala?
Waaw, mën nga ci nekk.
Mais Ousmane am na si dara, mais Ousmane moo Ousmane.
Léegi Looloo tax.
Dama am ak moom rendez-vous. Ah, dama am ak moom rendez-vous.
Looloo tax ma ni
Corona ñëw, est-ce que moom indi fi corona?
Waaw, léegi ñun Xam nga loolu xamuñu ci woon dara.
Ñun
xam nga loolu xamuñu ci woon dara.
Looloo tax ma ni looloo tax ma ni Looloo tax ça me fait un grand plaisir, parce que man du ma toog di wax mooy kan moom.
Moo tax ñu yow.
Tey mu wax ko nit ñi xam, parce que man ak moom sànq li mu leen di wax ci ay programme am yëpp, daanaka genn wàllu programme am yëpp, loolu man maa ko yor. Di suma xarit, wax naa ko au début, di koo xamante ni une généreuse femme, une femme exemplaire, koo xamante ni tamit lu bëri da koo bëgg ci askanu Sénégal. Social bi ngeen ko laaj, nanguwu leen wax sax, parce que xam naa, parce que kuy dox ci loolu la.
Waaw, loolu moom dama koy confirmer, parce que man avant may def émission bi ma koy xam sax, di gis photom sax, man loolu wax waxtaan nga ceeg man, ma koy confirmer ni social la. Ñu lay ñuy rafetlu rek loolu, di la wax ni sponsor bi comme nekk na ba pare bu gën a yaatu.
Waaw, moom laa la bëgg a wax. Gis nga, rajo bi suma rajo la, télé bi suma télé la. Ousmane xam na ci dara, dégg nga. Te ñu mel ni yéen, macha Allah, dañ leen war a jàppale, parce que xam nga kii rek, xam nga toog foofu rek, ku nekk ngeen jéem a wax ak moom ak seen dal ak seen wax dëgg Yàlla. À chaque fois bu may wax ak yéen, damay seet ne ñu nga xam ne ñu gëm seen bopp la, te nit moom bu gëmee boppam rek, kooku da nga war a jàpp si liggéeyam. Moo tax maa ngi la ñuy wax daal, maa ngi nii man Adiva pare na pour rajo bi ak télé bi.
Ëpp na, ëpp na, loolu du yomb, Aada, Ana, loolu du yomb.
Waaw, dañuy dem Cervia, ñu dem wuti.
Non, télé laa ko waxee, rajo laa ko waxee. Dinaa leen xaar, incha Allah rabbi.
Man moom dinaa ñëw incha Allah Cervia, dinaa ñëw seet si la, dinaa ñëw defal sama bopp ñu gën a xamante.
Duñ la fay de.
Wallaay.
Ñu lay
Adama, Adiva, duñ la fay de, lu leer laa la wax.
Mais ñooñu war ñoo fay, rajo bi lañ bokk.
Ah.
Rajo bi mooy aada, aada mooy rajo bi.
Non, da lay tooñ rek. Ñu ngi lay remercier bu baax.
Merci beaucoup.
Sa taxawaay ci sa teew tey rajo bi. Di la ñaanal bu baax suñu borom yokk la kàttan.
Allahumma amin, ak yéen it.
Waaw, yoon yokk la sa liggéey lépp.
Allahumma
Ci am benn jafe-jafe ci barke Sëñ Saliou. Di la ñaanal ca kaw ca kanam, yow ak sa njaboot. Di la ñaanal taxaw jàmm ak salaam.
Man tam maa ngi leen di remercier.
Waaw, maa ngi koy remercier rek, di kontaan trop ci invitation bi. Adama Ndaw, ñu koy wax Adiva, ñu gën ko xam ci tur boobu.
Merci Anna, merci Anna.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax Yàlla yokk la ba nga yëg ko.
Allahumma amiin, ñun ñëpp ñu bokk. Allahumma amiin.
Xam naa ne yoon du yam ci benn. Dinañ Dinañ ko jaar xamante, incha Allah.
xam incha Allah. Bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Bu baax a baax, di rafetlu invitation bi. Ñu ngi lay jaajëfal, Yàlla yokk la ba nga yëg.
Jërë ngeen jëf.
Amiin, amiin, amiin.
Ma leen ñuy remercier. Wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf, di leen ñaan.
Ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a kontaan trop.
Seen rajo boobu Yàlla na jëm si kanam a kanam a kanam.
Amiin,
amiin, amiin, amiin, amiin.
Ñu fekkee ko bokk ko yëpp barke.
Amiin, amiin. Yàlla def, ma ne ko Yàlla jàppale njaboot gi.
Allahumma amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu ñaanal nañu ko.
Waaw, bañ lay taxaw. Amiin.
Ok, jërëjëf waay.
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal Aji Anna Gueye, merci beaucoup, à la prochaine. Di leen jaajëfal ci émission bi nga xamante ni moo nekkoon émission bi ñu doon def, di ko dalal ki nga xam moo nekkoon la diva Adama Ndaw foofu ca Cervia. Kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen jox dig daje suba ci yeneen anam, ci yeneen émission ak ci lu mu mënti doon. Kontaan ci yéen, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bépp internet boo xam yaa ngi doon teewlu rajo bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen wax incha Allah rabbi suba ci yeneen émission. Ngeen bàyyi xel jeudi am na benn émission boo xamante ni ki ñu naan Lamine Cissé moom mooy dalal ki nga xamante ni mooy Cheikh Mbacke Mboup, di géwal Serigne Touba, incha Allah rabbi. Di kontaan ci moom bu baax a baax, di jaajëfal waa rédaction bi, di leen jaajëfal. Suba mun na am lu xew ci diggante bi, dinañ leen ko teel a siiwal, saawal ko ci programme rajo bi. Jàngeen jëf. Adama Ndaw la woon di salon de coiffure, nekk coiffeuse internationale fii ca li nga xamante ni moom mooy Cervia. Ñu xool le rédacteur en chef lan la ñuy indil comme d'habitude. Nee na la DMG remercie à la dame Adama Ndaw de son passage dans l'émission. Ok, si ak direction bi. Merci beaucoup, di leen jaajëfal. Fallou Bara Konaté, le rédacteur en chef, Cheikh Bass Diop, ñu ngi lay jaajëfal. Lamine Cissé, Anna Gueye, Aji Fall, kontaan ci ñoom, di jaajëfal ci Adama Adi Ndaw, di ko jaajëfal bu baax a baax, nekk foofu ca Cervia, nekk coiffeuse internationale, di kontaan ci moom bu baax a baax, di ko jaajëfal, di wax képp koo xamante ni bëgg ñu invité la ci émission bi, mun nga fi ñëw, mun nga fi teew ak ku mu mënti doon, nekk une dame de fer koo xamante ni fu ñu ko soxlaa mu wuyu ñu, moom Adama Ndaw, nekk suñu jigéen, suñu xarit. Képp koo xam soxla na ko, mun nga dem Cervia. Soo demee Cervia, yaakaar naa ni mooy salon bi. Erreur bu ñu def rek mooy soo duggee ci internet def Adiva Extension di nga ko gis, waaye tamit laajuñ ko numéro téléphone am wala laajuñ ko adresse am, waaye ku dugg ci biir internet bi rek, soo demee Adiva Extension ca Cervia rek, di nga gis indication bi, di nga gis téléphone bi. Merci beaucoup à tous et à tous. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan jàmm, ñu bàyyi leen ak rajo bi, ngeen enjoy ko. À demain, incha Allah.
DMG, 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 DMG Média. Radio DMG, radio buy émettre partout dans le monde. DMG, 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 DMG Média. DMG, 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 DMG Média.
Salaaw lu dul gaal du ca Yàlla yaa. Roqi Madagascar teralal ma ko yomb na bilaay wanal ma ko wanal ma ko mbëggeel. Jigéen, jigéen dafa mel ni moom dafa mel ni géej ci géej sandaaw lu dul gaal du ca Yàlla yaa. Teralal ma ko yomb